Allo.
Oui.
Allo, Pagaye Mbaye.
Waaw, noo def?
Ça va, man la Fatou Mbaye, Sans Limite.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi delloo ziar bu wér.
Pagaye Mbaye, tey nag naqar ak tiis dal na ci seen kaw. Seen frère, seen xarit Aziz Dabala, nekk doomu Pikine, nekk doomu banlieue, nekk ndaanaanu fecckat boo xamante ni kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal. Mu nekkoon nag sa xarit, nekkoon sa frère. Lu bari loo daan def dañ koy gis ci sa wet. Ñaawteef bii nag dal ci kawam. Ñi la doon woo laaj la affaire yi noo ko yëgee ak bi nga ko yëgee, nan ci lan la la fekke?
Waaw, d'abord maa ngi lay nuyu, di nuyu ñëpp. Di masawu aussi Sénégal gépp li nga xam ne moom moo am. Donc comme ni nga ko waxee rek, Aziz moom Yàlla moo ñu boole woon mu nekk suma nit. Suñu borom xiir ko ci man. Tout le temps ci suma liggéey dañu koy gis. Bu yàggul rek, même pas yàggul, même pas 2 semaines rek ànd nañ dem Fatick. Joué ji affaire Cheikh Kanté bi, maa ngi moom ñoo ànd aller retour bi, ñëwee si guddi gi tamit ñoo joué après. Donc jour boobu lañ gëj a gisante après, mais déggante nañ. Mu nekk affaire bu metti daal, Fatou. Metti na quoi. Ndax man lii daf ma bett. Waaw, daf ma bett quoi. Ndax man démb dama jóge Pikine di ñibbi si Mbaaw suma kër. Ma ñëwee ba ci yoon bi la ma Babacar woo. Babacar moo dëkk fi jàkkaarloog fi Aziz dëkk. Babacar ne ma: "Bagaay, na nga def?" Ma ne ko: "Ça va." Mu ne ma: "Foo nekk?" Ma ne ko: "Maa ngi nii di dem Mbaaw sama kër." Mu ne ma: "Gëj nga dégg Aziz?" Ma ne ko: "Aziz, waaw, fan yii nag déggante wuñu." Man dama mënatul comprendre quoi. Li ma ciy wax rek mooy Yàlla na ko suñu borom nit. Yàlla nit ko ba pare, ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo yor wàllu yoon, yor wàllu li nga xam ne moom mooy war a nit ko. Donc yàlla na leen ko Yàlla yombalal ba ñu mën a xam rek. Mais métti na daal, métti na, métti na. Ah, di ñaan Yàlla nag sunu borom may xolu muñ famem, c'est parce que dafa metti, waaw, dafa metti quoi. Aziz de benn góor Yàlla la boo xam ne da doon jaayante, bu génnee dem lu mu am yóbbul famem. Donc mun nga ko bañ a xam. Di ko gis dem benn policier, loolu la ma wax ne ma man dama ko daan gis nii, naan gaayan bi neexuma, mais bi ma toogee ak moom waxtaan ak moom, si laa xam ne kii góor Yàlla dëgg la, liggéeykat la.
Baay Faal la,
xam nga. Waaw, kon nag li ma ciy wax rek mooy yal na ko Yàlla xaare ci àjjana yi gën a kawe.
Amiin, amiin.
Donc waaw, mu réccu lu mu doon ñëwee ci àdduna. Waaw, fa mu jëm dàqal ko fi mu nekkoon daal.
Ndeysaan, Pagaye.
Maa ngi koy jaale ñëpp.
Ñu ngi la koy jaale yow Ñu ngi la koy jaale waa Sans Limite ñëpp ñu ngi la koy jaale.
tamit. Jaale àdduna yëpp, waaw. Waaw, jërëjëf.
Kontaan Waaw, merci, merci Pagaye.
merci beaucoup, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Boy, mbir am na de. Ma ne ko: "Mbir? Lu xew?" Ma ne: "Waaw, man de boy, léegi nii dama Nabou Leye def fi ñëwoon, mais bi mu ñëwee dama day woo Aziz fan yii yëpp jotu ko, mu ñëw sonné si kaw fëgg, kenn répondre, mu ñëw wax ma ko. Ñu ne nañ dajji kër gi, ñu jéem a xool ndax moom comme ñu ngi koy woo ba tey jotuñu ko." Donc nee na muy woo benn boy menuisier, boy bi ñëw, bi ñu ñëwee ñu yéeg ci kaw dajji kër gi. Moom Babacar moo njëkk a dugg. Mais nee na ma: "Pagaye, dama dugg arrière, c'est parce que ni ma fekkee kër gi, loolu ëpp na sax ci di ko wax." Mais moment boobu gisul Aziz, ne jarbaatu Aziz bi la gis. Donc ñu ngi ko sànni si douche bi noonu. Ak melokaan bu doy waar boo xam ne waaw, loolu kenn mënu ko expliquer. Mais nag après noonu si lañ xool gis buntu saal bi, ñu caabi ko, néeg bi noonu ak waañ bi. Après si la ne nañu woo police. Bi ñu woowee police nag, après police bi mu ñëwee, ñoom dañ leen a génne. Jotuñu xamaat li xew ci biir. Mais nee na ma daal, ba biñ leen di génne ñu ngi woo Aziz, jotuñu ko. Ma ne ko: "Mais Babacar, yow lan ngay wax nii?" Ma ne ko: "Yow kañ nga gëj a gis Aziz?" Mu ne ma: "Aziz daal dimanche la ma woo téléphone ne ma: booy, maa ngi nii ci yoon. Sama taxi bi maa ngi ñëw, nga fayal ma ko 2000 francs." Nee na Aziz bi mu ñëwee yegg si, après mu defaral ko mu lekk, Aziz yéeg. Dimanche boobu la ko gëj a gis, gëj ko dégg. Te nee na ma dimanche ay 20 heures affaire yooyu la.
Bon, man nag, pour dire vrai, moment bi ma waxee loolu tiit naa, et puis sama sixième sens yóbbu na ma foo xam ne c'est parce que Aziz bu jouéwul du génn. Te ci salle boobu lay ne, saalam boobu foofu lay toog. Bañ na ko sax ba daf fa def benn genre lal, mooy mat la yooyu lal kii ci suuf. Toogee foofu lu yàgg fa lay tëdd. Noonu ma toog lu ma une heure de temps yu teg. Jotuma Babacar, ma ne xaaral ma woo ko. Bi ma woowee Babacar, ma ne ko: "Waaw, allo Babacar, lan ngeen am information?" Mu ne ma: "Aziz Saye." Ma ne ko: "Aziz Saye, lan mooy Saye?" Mu ne ma: "Waa, Aziz Sy la bokk, ndekete gars yi dañ ko rey, moom it muur ko ci salle bi." Mais vraiment mu nekk affaire boo xam ne man fi ma jëlee, ndax Aziz man déjà sama clip bu bees bi moo ko tourné ba bu tey laa waroon dem jëli ko. Pak bi ma ko woowee téléphone wax ko ko, def na ma loolu munul nekk. Xam nga, tout le temps man ak moom bu may joué ji bu demul, ndax man ni mu mel ak man noonu la mel ak Tarba Mbaye. Aziz fu gars yi tourné dañ koy gis ak Tarba Mbaye. Bu Tarba Mbaye joué wul day ñëw ci man. Noonu lay def ak artistes yëpp, Pape Diouf ak koo xalaat. Aziz ñëpp jaam ak salaam la seq ak ñoom, ndax chaîne yi amu ci sens interdit, ndax ñëpp ko bëgg. Man nag mu nekkoon suma xarit boo xam ne Yàlla xam na ko, su ma bëggee ree sax Aziz moo may reeloo. Ndax dama koy draay, damay jékki-jékki di ko draay, muy expliquer, may reetaan. Mu nekk nit ku baax. Aziz man musuma ko gis mu mer. Aziz mooy ñëw fekk la sa yëf, gën la ko bëgg yow. Waaw, man nag affaire bi métti na métti boo xam ne man Aziz mi ma xam, Aziz tooñul kenn quoi.
Yow mosu leen toog muy jot ay menaces? Parce que nit ñi dañuy ni wax ni Aziz depuis bi mu génnee ci xale boobu décédé woon, wax ni ku rey ñi rey la, depuis boobu day jot ay menaces. Est-ce que loolu mën nga ñu ci leeral dara?
Waaw, ndax man depuis sax mu def interview boobu, maa moom gisante waatuñu. Mais xam nga fii Sénégal la, doo xam. Waaw, da ngay dégg rek ay rumeur. Mais daal lu ci mënti doon, ñu ngi ñaan Yàlla lii moom Yàlla na ko suñu borom nit quoi. Ndax metti na quoi, metti metti booy wër lu metti fii la mën a yam. Fekk la sa appartement, doom la. Te man xam naa ne jarbaatam bañ fa fekk, peut-être bu dee problème moo am, kooku yoonam nekku ci. Waaw, mais nag tey jii nii, maanaam lam ko fa fekk moo tax ñu boole waale ko ci. Ak metti affaire bi dafa man faatu dem ba tey dama affaire bi daf ma soge. C'est parce que nit koo xam ne da ngeen di toog nii di waxtaan ba ci ay projet yoo xam ne yenn jot nañ ko def te génnagul, am yoo xam ne ñi ngi ko doon préparé waat nii.
Yan kàddu
moom ba ci ay projet boppam, xam nga. Waaw.
Yan kàddu nga mujjee weccoog ki nga xam mooy Aziz?
Waaw, man lu ñu mujjee wax daal mooy dimanche bi ma lay wax ñu jógee Fatick. Ndax Ravin lañ tàqalikoo. Ndax dimanche boobu dañ doon jouer Ravin en même temps. Bi ñu jógee Fatick, Ravin lañ jubal bi ñu jouer ba pare. Man nag jour boobu gis naa ko mu def loo xam ne, ndax jour boobu noonu Aziz ak ni mu bëree chaleur, macha Allah, bu ñëwoon, bu musaa ñëw ci kaw chaîne, da ngay gis que ne Aziz bu ñëwee day am leneen lu muy indi. Jour boobu moom dafa ñëw jouer benn morceau, xaw ma ñaar, ab dem jël benn siège toog jàkkaarloog chaîne bi.
Calme.
Waaw, toog, waaw, toog benn place ba bi ñuy wàcc ci suuf, man ak moom ñuy wax. Ma naan ko léegi xaaral ma lijjanti la nga jéem a dem. Boobu sonn na, ndax man bi muy ànd ak man di dem Fatick sax, moment boobu noonu fekk na ko mu dafa feebar. Bi muy ànd ak man noonu. Waaw, ndax bi may ñëw di ko jël si buntu kër gi, ñu ngi départ fi ay 7 heures si suba, maa ngi ñëw di ko jël si. Di ko woo, jotuma ko. Après si laa yëg ci kaw. Fëgg appartement, mu ubbi, ne ma maa ngi nii di préparer nii. Si laa wàcc nag, mu ñëw dugg si oto, ma koy tooñ naan ko man ngay def yëfu mag, yoxal ma ba ma dem, ngay laal say bagage, mënoon nga ma ci boole. Mu naa ma yow da ngaa neex. Xam nga boobu maa ngi koy draay bu ko waxloo. C'est parce que man waaw, man maa ngi koy waxloo. Mais lu ma mujjee wax ak moom daal, Ravin moom lañ mujjee wax. Ma ne ko léegi yow man maa lay libéré fii ci jour bu ma gisanteeg moom. Ma ne ko man léegi bàyyil ma bàyyi la nga dem, comme fii pare nañ te man yenn gars yi foog ma gérer ñoom, bàyyi ma bàyyi la nga dem. Mu jël oto daal di dem këram. Waaw.
Mais jour boobu daal daa calme, dafa mel ni woon du woon Aziz bi nga xamoon.
dafa calme Quoi, jour boobu moom dafa calme, wax dëgg Yàlla. Ndax Aziz comportement boobu musuma ko gisee.
Ndeysaan.
Aziz bu feebaree sax yaa ma gën a xam.
Ndeysaan.
Waaw, te moom dafa nekk nit boo xam ne Vraiment nit ku baax dem na.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, nit ku baax.
Ban message ngay lancé? Parce que lii mi ngi commencé di bari fii ci Sénégal, rawatina quartier bi nga xamante ni mooy Pikine. Amoon na fi semaine bee passé, mu ñëw amaat fi démb. Ban message ngay lancé?
Waaw, man li may wax rek mooy li moom doo xam sax looy wax. Billahi wallahi.